إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. الحمد لله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم الصراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر المقدار العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق الخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر المقدار العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر المقدار العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Waaw, ñu ngi ñaan yow mi nekk fii ci kaw nga may sëriñ bi mu ñëw, sëriñ bi ci kaw la yéeg.
Allo allo, ñu ngi ñaan ñu nekk ci kaw Ñëpp ñu wàcc, may sëriñ si ñu yegg ci kaw. Ñu nekk ci suuf, ñu nekk ci kaw, lañ bëgg ñoom ñëpp ñu wàcc. Bu ko defee sëriñ si yéeg ci kaw, ñu mën a am organisation, parce que journaliste yi ñu ngi fi, caméraman yi ñu ngi fi, te dañu war a jël image bi en direct pour mu mën a jàll ci ni ñu ko bëggee. Ñu ngi ñaan ñëpp ngeen, sëriñ bi mi ngi ñëw, ngeen may ko sëriñ bi may ko mu jàll.
Salaamaaleykum. May leen, may leen kilifa yi ñu yëg ngir Yàlla. Ñun ñu nekk ci kaw sax ñu bàyyi sëriñ bi ñu yëg.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس، إن الله سميع بصير. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، وإلى الله ترجع الأمور. يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون. وجاهدوا في الله حق جهاده، وجاهدوا في الله حق جهاده، وجاهدوا في الله حق جهاده، هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج، ملة أبيكم إبراهيم، هو سماكم المسلمين من قبل، وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس. فأقيموا الصلاة، فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم، فنعم المولى ونعم النصير.
Dañuy jox Cheikh Mouhamadoul Mahi Seydi Ali Cissé mu wax ni kii ñëw nii moom mooy kan.
Asalaamaaleykum. Qulu alhamdulillah, wax leen alhamdulillah. Alhamdulillahi qabla dhatihi li dhatihi, wassalatu wassalamu ala ayni rahmati rabbaniyati, ayni alxaqi, tal'ati alxaq, sayyidina Muhammadin ibni Abdillah, wa ala alihi wa sahabatihi wa man ihtada bihadyihi wastanna bisunnatihi ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di santal Yàlla Mboolem soppe yi fuñ mën a nekk, te man jàpp naa ne lii ñu nekk ñépp soppee loolu lañ. Di sant Yàlla ci teew ak Cheikh Mouhamed El Mahi Ibrahima Niass, al xalifa al aam lil faydati tijaniya. Wa ma adraka ma hiya al faydatu tijaniya. Sëriñ bi, ñu ngi lay tatagal, tatagal boo xam ne ñu ngi koy sof ci tatagal bi nga xam ne Cheikh Mouhamadul Amin moom la ñu ubbeelee tatagalam. Delloo na ñëpp ci Yàlla bañ xam ne arab stade malab lañ koy wax, waaye nahnu lasna huna lilla'ibi. Mu delloo ñëpp ci Yàlla, delloo boo xam ne doy nañu loolu ñu jël ko yóbbal ba déwén. Sëriñ bi lii mu ñëw ci daa maanaa yu bëri la firi. Man de seetluwuma kañ laa gëj a xam mu fanaan Dakar ci benn fan. Taalibe yi oo ko mu ñëw. Lu tax? Ida du'ita fa ujib, buñ la ooyee nga uyu. Oowuñ ko ci lenn lu may li nga xam ne ci loolu rek lañ ko fekkoon. Cheikh Ibrahima radiallahu anhu ba mu ziyaare, ba mu wéyee yonent bi ci xasidaam boobu Thaqaafatu Ibrahima, nga xam ne ci Paris la ko wéyee, ba àgg ci audu ila shughli wa shughli shughluhu, maa ngi delluwaat ca sama liggéey ya, waaye sama liggéey mooy liggéeyam bi. Sëriñ bi ñëw na tey ànd ak mbooleemi ay mbokkam, mbooleemi dogiti resi Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu. Loolu mooy Baay moo jagleel Dakaaru ngan, te Baay am na ngan gum ñëwoon Dakar. Du ma wax lu jiitu li may wax, waaye Baay Mahmoud Diop la bindoon leetar bi ne ko maa ngi dem Dakar li yanaalu minni saadata daarayn. Maa ngi dem Dakar, du daara nag lu may rek ñi amee ci man texe àddina ak texe àllaaxira. Ñii Baay moo leen yaral boppam, rëddal leen yoon. Am na qasida wala urjuza boo xam ne Mouhamadul Amin la ko commencé faqra il kutub, mu ngi ko jeexalee nag ci mujj ga ne leen fal taalamu wal taamalu wa allimu waltazimu luzuma ma la yalzamu idan tanaalu kulla ma tashaau diinan aw dunya kama yashaau. Ba mu tuddee Mouhamadul Amin Baba wax, tudd Cheikh Mahi, tudd Cheikh Al Ahadi, tudd Cheikh Nadiru, tudd Cheikh Aqibu, ne leen nag na ngeen jàng, na ngeen jàng, na ngeen jëfee li ngeen jàng, na ngeen jàngale, na ngeen takkoo ba takkoolu warut. Loolu moo waral sëriñ bi nga Dakar oo ko, taalibe bu gën a ndaw daf koy oo mu dem uyu ju ko, parce que na ngeen takkoo ba takkoolu warut googu bàyyi waxoon leen, ñoom xam nañ lan lay firi. Boo ko xamul nag, da nga wax ak moom nga foog ne yow rek yaa nekk ci yoon, fekk daf laa bëgg gëmal ne man gëm naa ne yow ci yoon nga nekk. Loolu daf lay dimbale pour nga tegu ci yoon. Moo tax kenn du leen wax tey kan mooy Cheikh Mouhamadoul Mahi, ndax xam ngeen mooy kan Cheikh Mouhamadoul Mahi Ibrahima Niass. Loolu doy na unwaanun maa fawqahu unwaan. Waaye tey moom mooy xalifatu saaxibil faydati, koo xam ne ba mu juddoo jàng alquran, wëttu ko wëttu bu rafet, ba muy mottali alquran. Keroog boobu Cheikh Abdoul Aziz Dabakh fekkee na ko, Seydi Ali Cissé bind ci arab yu rafet yuy tegtale rafet ak jotaay bi. Ba léegi nii wéerut àlluwaan ji, ba tey ji wéerut àlluwaan ji. Jàng na, jàngale mooy liggéeyam, xamale mooy liggéeyam, wane yoon mooy liggéeyam, encouragé nit ñi ci lu baax mooy liggéeyam. Xajoo na ñëpp ndax dafa jàpp ne ñëpp ak njabootam lañ. Loolu nag moo tax mën ngaa jàdd yoon sax ñëw ci moom, nga foog ne daf laa encouragé ci jàdd yoon, fekk daf laa bugg a gëmal na la man mbaax rek laa gëm ci yow. Bu boobaa da ngay dellu Sax ci mbaax boobu nga xam ne moom la gëm ci yow. Gis naa leetar boo xam ne moo ko bindoon Baay boobu ngi Qahira, ne Baay, man damaa jël sama bopp, def sama bopp waqf lil ilm, maanaam damaa jagleel sama bopp xam-xam. Loolu yàgg na lool. Boobu jagleel sa bopp xam-xam yombut, waaye ba tey jii nii defut benn jéegu boo xam ne nii dana uuteeg loolu, ndax waxtu wu nekk mu ngi te seet téere bu bees boo xam ne daf cee war a yokkoo, waaye mu ngi seet téere bu bees boo xam ne bala cee ndawee àgg mu xam la ca nekk buy tafsir wax ko, moytu leen leen loolu. Kooku moom lañ am tey jii comme gan. Duñ ko présenté, dañ koy tatagal, ñaanal ko Yàlla, tatagal ay ganam yi nga xam ne doy la leen tatagal. Ñu ne Cheikh Mouhamadul Amin nga xam ne mooy mumassilil hadrati fii Dakar bu fi xayri Dakar sax, moo jiite ngan googu, teeru ko. Démb dama ne ko: karima sajaaya waasi al juudi ma tara li dayfi karimin qad ajaada maqaala. Ma ne ko baaba, tey loolu laa lay wax. Ba tey ñu ngi waxaat loolu, waaye ñu ngi bégal waa Dakar yépp. Buñ waxee ñu ngi bégal Dakar, mooy ne ñu ngi bégal mbooleem réew mi, ñu ngi bégal mbooleem Sénégal, ndax ñëwuñ fii pour séddoo fi mbir moo xam ne dañ koy jël ñun bàyyi waa Dakar, ndax li ñuy def si Dakar tey, ñun sikkari àjjuma du xew-xew ci ñun, bët bu set la. Sikkar du xew ci ñun, bët bu set la. Tudd Yàlla du xew ci ñun, bët bu set la. Ganale gan du xew ci ñun, bët bu set la. Waaye sëriñ bi ñëw fii ba Dakar, taalibe yëpp daje, mu mel ni taalibe Baay dañoo bëgg a wax ne ñun fiir nañ li ñu gis Nigeria di ko def, fiir nañ li ñu gis dëkk yi ci biti di ko def ci Baay. Kon nag ñun tim duñ nangu bàyyi kenn jël ko bàyyi ñu. Dafa mel ni lisaanu xaali mboolem taalibe yi loolu la bëgg a wax. Ñu ngi nuyu première dame Marème Faye Sall mi nga xam ne toogaayam fii dafay tegtale rek toogaay président, ndax moom la neex te li ko neex moo ko neex. Kon bu teewee fii, ñu ngi koy gërëm bu baax, rawatina bi ñu déggee li Barham wax. Ñi ngi gërëm suñ xarit monsieur le ministre Abdoulaye Diouf Sarr, waaye di gës a gërëm maire bi Moussa Faye, Moussa Sy, ak mbooleem ñi nga xam ne tim Barham Seck tudd na leen, gërëm na leen. Ñun duñ toog di leen gërëm, ndax Barham Seck tudd na leen, sëriñ bi dégg na ko, ñaan na. Ay jaam yaa ngi fi ñoo xam ne seen amin te amin yi ñëpp ñaan la. Loolu ñooñu duñ leen gërëm, waaye dañ leen di ndokkeel, dañ leen di ndokkeel. Jotaay bu mel nii, Yàlla may leen ñi teewee ko. Ñi ngi gërëm tim Modou Ndiaye Rahma, comme ni ko ñëpp waxee ci taxawaayam, di gërëm directeur Senelec ak ñëpp ñi nga xam ne def nañ ci, di wax ne sëriñ bi, taalibe yaa ngi nii, àddina yëpp a ngi nii, àddina ngi déglu, te ñëpp bëgg jub rek moo tax ñu ànd ak Baay, bëgg Yàlla rek moo tax ñu ànd ak Baay, namu Yàlla moo tax ñu ànd ak Baay, bëgg a xeeñtu xet gu neex gi nga xam ne moo ko xeeñ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba ku ànd ak moom mu xeeñ la, ba mu wax ne: talaqaahu minni kullu ruuxin mujarradin safa waqtuhum wal amru gayru mariji, wa man yataallaq bil amini mahabbatan yanal kulla ma yahwa bi chammi ariji. Bàyyi daf ne gëtt gu neex gi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di xeeñ, bépp rooxo boo xam ne rooxo bu sell la rek dana jël gëtt googu mu tukkee ci man. Nee na képp koo xam ne aju nga ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, da nga jot sa mboolem càkkuteef ci xeeñtu man sama xet, muy Cheikh Ibrahim radiallahu anhu. Ay xeti Cheikh Ibrahim ñoo ñëw teew fii. Képp koo xam ne xeeñtu nga ko rek, da nga jot sa mbëggeel ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñi ngi ñaan di wax amin ci ñaan yi nga xam ne sëriñ baa ngi koy ñaan si, di ñaan ñi ngi jëm ci élection yi nga xam ne nii xam nañ ne bu jotee nit ñu bëri duñ ànd ak seen sago, waaye ñi ngi dénk taalibe yi di leen wax ñoom ñëpp nañ bàyyi seen xel ne Sénégal suñu Sénégal la, ñoo ko moom, ñi koy xëccoo ñoo ko moom. Ku ko ci jot tim ab Sénégalais nga, Sénégal ngay liggéey, nga bàyyi sa xel ci loolu ba nga xam ne dañ sàmmanteeg loolu ba ëllëg ñi dem ci Sénégal boo xam ne nii moom rek la ñuy nawee, mooy Sénégal boo xam ne dafa ànd ak jàmm, dafa ànd ak bëggante, dafa ànd ak développement.
Ñu ngi ndokkeel di tatagal tim Cheikh al Imam Cheikh Tidiane Ali Cissé, mu ngi nii di agsi. Loolu yëpp rek pour feddali li nga xam ne moom lañ doon wax ne sëriñ bi ba mu jugee Medina yëpp ñoo jug ànd ak moom, ay rakam jug nañ ànd ak moom, al imam jug na ànd ak moom, ay doomi baay taxam jug nañ ànd ak moom, doomi maam Serigne Mbaye jug nañ ànd ak moom, doomi maam Alxaaj Mouhamed Zeynabu jug nañ ànd ak moom, doomi maam Mahmoud jug nañ ànd ak moom. Kon Sénégal, Dakar dafa mel ni Medina yëpp ñoo ñëw Dakar. Pour lan? Mooy ne am nañ Dakar ay tool. Tool yi mooy taalibe yi, mooy soppe yi, mooy muqaddam yi, ñoom ñëpp nga xam ne ñu ngi ci terrain bi di liggéey, di jéem a góorgóorlu, di wane yoon, di bëggloo nit ñi bàyyi. Tey nag kilifa yi ñoo ñëw pour ziyaare si ñooñu, pour encourager leen ci lépp lu baax loo xam ne ñu ngi ci nekk, gàgganti leen, wan leen yoon, yokku leen yaakaar ci seen bopp, xamal leen tim responsabilité bi mag bi nga xam ne nii ci lañ nekk, bañ gën a góorgóorlu jëm ci kanam. Ñu ngi ñaan sëriñ bi mu ñaanal Sénégal yëpp, ñaanal askan wi yëpp, ñaanal président, Yàlla teg ko ci yoon wi nga xam ne nii moom la Sénégal di gént ci moom, ba nga xam ne nii dana àggale Sénégal ci li nga xam ne moom lañ bëgg. Ñu ngi ñaanal mboolem Sénégal yi ci ñi nga xam ne ñu ngi yëngatu pour jëmale Sénégal ci kanam, te Yàlla nañu ci Yàlla dimbale bañ àggale Sénégal ci fi nga xam ne addina yëpp moom lañ nawee Sénégal, mooy Sénégal bu am démocratie, bu ànd ak jàmm, bu ànd ak xam-xam, bu ànd ak bëggante, bu ànd ak dimbalante, Sénégal bu am tolérance boo xam ne nii bëgg nga sa bopp, bëgg nga sa mbokk, nangul nga sa bopp, nangul nga sa mbokk pour sa mbokk nangul la. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bugguñoo guddal, dañoo mënutoon a ñàkk a wax rek, waaye bi Cheikh Mouhamadul Amin waxee, man amatuma woon kàddu yi, dafa réeroon ci man ndax xaal bi nga xam ne ci lay yóbbu mbooloo mi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.